Samagal TV, mbokk internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal ak di leen wax ni seen émission waxtaan ñu ngi koy tey ci Daara Jolof. Tey nag fii ñu nekk, kilifa gi ma toogal dina présenté wu, wax ma moom mooy kan, wax ma fi mooy ban bergerie. Kilifa gi, ziar naa la.
Ça va, sant Yàlla, alhamdulilah. Fii mooy bergerie Sant Yàlla. Fii si Daara Jolof. Di wax ak quartier.
Tur bi nan la?
Tur bi Maam Daam Ndiaye la.
Maam Daam Ndiaye. Bergerie Sant Yàlla.
Sant Yàlla, oui.
Kañ la taxaw?
Bergerie bi mën naa ne ba mu taxawoo yàgg na. Ndax élevage dafa nekk loo xam ne dama ko teel a bëgg.
Ah, macha Allah, ah kon yàgg na.
Ndax dama judd rek ne ci.
Ok.
Ñëwoon ci xarulu, ne ci xar yi, ne ci ganaar yi, ne ci lu ne daal.
Ah d'accord, mais daara nga mos a dëkk?
Daara laa mos a dëkk, daara laa mos a dëkk, mosuma génn daara.
Ok, macha Allah. Ok, laadum bi kañ ko découvrir, ban année dëgg la?
Laadum bi 2015 laa ci dugg. Mais 2018 laa ci gën a lii nag, 2018 laa gën a bàyyi xel. Bi ñu jàppee 2020 bi nag laa ci gën a asoriwaat.
Macha Allah.
Laa ci gën a taxaw nag.
Ok, nga liggéeyee yan saa nga liggéeyee ba ngay dugg? Ak ban xar nga duggee?
Waaw, bi may dugg ci élevage, passion moo ma ci dugal. Ak bëgg ko nag. Bëgg ko lool. Dañ naa ci lu ne te def naa ci lu ne. Bu ma juumut, li may njëkk a xar bi ma njëkk a duggee, damaa dajale sama xar yi fi newoon yëpp. Ma jël bazar de yóbbu daral. Ñëw xool li ma mën a am, ma ñëw dem ci Bayzal. Sëriñ Saliou Ndiaye. Ne ko lii laa am, mook sama grand Omar. Moom tamit moom mi ngi kaaw, mais moom tamit à part man, moom tamit nekkoon na ci nag. Mais man boobu maa ngi woon ci gannaaw. Ñu jox ma, ma ñëw débuté.
Débuté.
Waaw.
Macha Allah. Nga débuté, est-ce que mën nga ñu rappeler tuuti ci sujet yi nga débuté? Ay tëng la, ay jeune mâle la, wala da nga uti femelle bu porté, wala nan nga def?
Waaw, bi may débuté dama egg fekk tëng bi nga xam ne war na toll ci tëbu. Ma ñëw jël. Bi mu jëlee, bi mu demee ba ci sëlër, fekk booba sama grand bi fi newoon am na benn maal, ma jox ko ko. Maal bi Baye Zal moo ko joxoon. Ñu ngi ko tuddee woon Samba Ndiaye. Doomu Prince la woon. Boobu Baye Zal mi ngi yor maal bi ñuy wax Prince.
Lépp fii la ci kër gi?
Yëpp ci kër gi.
Boobu instant yooyu benn xar local new fii wala?
Non, boobu dañoo yoroon ñetti box, am na box yoo xam ne xaru local moo fi newoon. Dañ doon boole xaru local ko lépp.
Di ko jaxase quoi.
Di ko jaxase, waaw.
Ok, tëng boobu ba mu ñëwee da nga ko kan moo ko tëb?
Ba mu ñëwee, Samba Ndiaye laa ko jox. Samba Ndiaye mi ngi nekkoon doomu Prince. Prince yaakaar naa mi ngi nekkoon doomu kii, doomu Daraame. Moom laa ko jox.
Loolu
tëb ko léegi nag sujet boobu laa topp. Di génne, bu ma gisee lii xaw a baax, ma génne ñaar ba ñett, dem jënd ji benn. Waaw, topp noonu nag.
Ah, pour am qualité quoi.
Pour am qualité.
Macha Allah. Ok, boobaak léegi nga nekk ci, est-ce que da nga ba ngay dugg da nga noo gisee woon dépense bi? Parce que xam nga laadum parfois gars yi naan booy dugg day métti.
Waaw.
Yow ci ban instant nga gën a yëg ni affaire bi taroon na, wala ak ban instant nga gën a yëg ni yaa ngi gis sa bopp?
Waaw, moom lay wax, bi ma ci dugg dama ci dugg ak passion. Ak gëm-gëm, te xam ne mbir doo dugg tey rek mu neex. Balaay neex, il faut que mu métti, il faut que mu naqari ba pare. Ndax dama ci dugg ak passion, métti na nag, damay dugg, may jël di fare ci ñoom. Di jënd xont, def lu ne, di jaay di perte. Mais lépp passion moo ma ci bàyyi woon. Xooluma li may xont, xooluma li may fare ci ñoom. Mais man bëgg gi ak amour gi ma amoon ci ñoom moo tax ma nekk ci nag. Waaw.
Nga nekkoon ci quoi.
Damay jël di jaay, xam ne lii laa jënde woon. Ma xool ne lii war naa génn, ma jël génne mu dem. Mais Xool la may jaay ak li may jënd, mais mën na génn rek ma amaat beneen lu ko gën.
xool doo xool li ko jëndee woon. Lu ko gën. Boobaag léegi ñaata at la toll na léegi? 2000 lan nga wax?
2018.
2018.
Mais depuis bi ma juddoo ba léegi maa ngi ci.
Yaa ngi xar, mais laadum bi ba ngay dugg ci.
Laa ci gën a bàyyi, laa ci gën a lii waa bàyyi xel.
Bàyyi xel. Boobaag léegi yan maal nga liggéey nga xam ne jaar na fi?
Boobaa léegi liggéey naa maal bi ma njëkk a jënd, maa ngi jëndee ci kër Moul Lamine. Temps yi bi ma xusee di soog a pël, daa dem mu jaay ma jeune mâle ci mu daraame.
Booba booy ma ñoo ma jaay jeune mâle. Mâle bu xaw a lii, mais ba ma ñëw am ci, amoon ci moom yaakaar. Même pas 15 jours mu wàcc.
Mu wàcc.
Waaw, mu daanu.
Boobu ñaata mois la fi ñëwee?
3 mois la fi ñëwee, 4.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Mu ñëw daanu.
Mu ñëw daanu.
Lu metti.
Métti na lool nag, mais après ma xam ne tamit Yàlla moo may may. Te moo jëlaat. Gannaaw nit ñi ñooy dem moom, yaakaar naa xëy na dafa nekk li gën ci man. Waaw.
Ok, après nga enchaîné, fekk boobu lan moo fi nekk?
Boobu amoon naa fi benn mâle bu fi sama grand bi bàyyi woon, Omar. Boobu Samba Ndiaye la nga koy wax.
Ok, moom moo tëb xar yi fi nekkoon.
Moom moo tëb xar yi fi nekkoon. Te tamit bàyyiwuma loolu, may continuer xar bu ma gis ne kii waratu koo tëb, ñoo bokk lii, ma jël ko, ma jóobu ci gars yi di ñaan. Di ñaan tëb. Ay Seexuna Serigne Saliou Ndiaye moom.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp ku ma ne sama xar gis na sa lër, dañuy yàkkamti sax ne ma ne Indi ko, waaw.
indi tëbal. Ok, boobaag léegi 4 ans la ci boo ba mu ci nekkee dëggantaan. Yàggul nag, yàggul. Est-ce que fan nga toll? Yaa ngi ci production wala est-ce que commencé nga génne ak yooyu?
Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi ci production. Semaine yii rek ñu génn. Moom moo wax dëgg Yàlla maa ngi ci, gis naa sama bopp. Li ma doon la jàlloon. Mi ngi la métti woon.
La métti woon.
Mi ngi neex.
Mi ngi neex si. Parce que commencé na nga gis ay sujets.
Commencé naa gis sujet, te tamit am na ñu ma bàyyi xel. Am na ñii ñëw ma leen di jox.
Nga leen di jox.
Tey rek ci mujj, tey rek génne naa ñaar ba ñett.
Macha Allah.
Démb génne naa. Barki démb génne naa.
Macha Allah. Ok, kon daal ban gëm-gëm nga amoon ba ni du ma bàyyi?
Non, gëm-gëm bi ne damay dégg Olof Njaay naan xëcc bu dakkul dikk. Man nag ma am gëm-gëm boobu, te tamit ne man jeune la, xale la. Te fii ma toll am na ñoo xam ne nii ñi fi nekk ak ñi ñi coow ñëpp ci kaw âge bi ma am, ban ñoom ban ciy nekk duggun woon ci élevage.
Dëgg la.
Man nag loolu laa xool ne man tôt ou tard peut-être xëcc bu dëkku dikk ba dinaa dem ba egg ci kaw.
Incha Allah.
Man daal vision boobu laa gis.
Fu leen ko gis.
Waaw.
Instant bi jamono yi ñu toll nii nag, kan moo fi nekk? Kan moo fi nekk ci bergerie bi, ñan ak ñan?
Waaw, bergerie bi nii am naa ñetti boy yu fi nekk.
Non, ci sujet yi laa wax.
Ah, ci
yan sujet ñoo fi nekk?
Bëri na, am naa fi benn doomu Roi Saloum. Moom maa ngi ko jëlee woon ci Abdou Mboro. Am naa fi benn doomu Xawsu. Mi ngi fi tamit. Yor naa fi benn doomu yéene. Yéene si Seexuna la. Yor naa fi benn doomu Le Blanc. Aziz Diop. Yor naa fi benn doomu Hollywood. Ci kii Abdou Salam.
Abdou Salam.
Waaw.
Macha Allah. Ban maan ngay liggéeyee?
Nii maal bi muy liggéeyee Dof Ndey.
Moo fi nekk.
Dof Ndey moo fi nekk, waaw.
Ok.
Dof Ndey ci man la mujj.
Ah, ci yow la mujjee. Dof Ndey déggoon naa ko léegi boo xam ne booy en attendant ñu ne ma Dof Ndey fii ñu waxtaan ci. Andi leen Dof Ndey léegi. Dof Ndey ci yow la mujj, kañ la fi ñëw?
Dof Ndey peut-être jàpp ma nag lii bi mois bu mu fi ñëw. Mais presque mën naa ne léegi mu am fi un an wala yaakaar na am na fi un an.
Am fi un an. Da nga fa kan ko recruté, ci kan la nekkoon?
Abdou Koumba laa Waaw, Abdou Koumba la nekkoon.
Ah, Abdou Koumba la nekkoon. Ok, wax nga dëgg, parce que Abdou Koumba boo ma fàttalikul ba may def émission moom dafa yow la ma doon wax de. Naa may xar bi wala boobu instant boobu mi ngi woon ci moom. Daaw ñëwoon naa fi avant Tabaski di def ak moom émission.
Non, boobu moom mi ngi ci Pa Bay di Jaw.
Waaw, am na ku ma waxoon sax ci moom la nekk.
Ci Pa Bay di Jaw la nekk.
Waaw, wax nga dëgg. Ah, kon léegi xar boobu moo nekk ci yow, Dof Ndeye.
Waaw, Dof Ndeye moo nekk.
Kan mooy Dof Ndeye? Dof Ndeye fu mu jógee?
Dof Ndeye mi ngi jógee, Dof Ndeye production Cheikhouna Diop la.
Ok.
Mi ngi jógee ci Dramé, doomu Dramé la.
Laadum SN.
Cheikhouna
Moo Dramé nga wax.
Non, Dramé, Dramé.
Ah, xar bee tuddoon Dramé.
Xar bi moo tudd Dramé, waaw.
Ok, indi ma Dof Ndeye nii. Ok, moom fi mu toll? Ma ne ko ne ñaata mois la am?
Moom mi ngi toll ci 5 ans.
5 ans.
5 ans, waaw.
Macha Allah, na dem tuuti.
Mi ngi ci 5 ans.
Macha Allah, 5 ans Dof Ndeye. Ok, moom ba mu fi ñëwee ci at un an bi am na lu mu fi wàcc.
Waaw, am na lu mu fi wàcc. Mais li mu fi wàcc dama ko génnewaat.
La nga gars yi dañ ko bëgg, dañu ko gën a bëgg quoi.
Dañ ma koo gën a bëgg.
Waaw, mais noonu loolu élevage.
Bi mu fi njëkk a bàyyi. Ki ma ko joxoon.
Waaw.
Moom moo ko jëlaat. Abdou Koumba.
Ah, Abdou Koumba moo jëlaat doom ji.
Waaw, moom moo jëlaat doom ji.
Macha Allah.
Ñi nag ñu bëree ngi taxaw, toog taxaw di xaar ay doomam.
Macha Allah. Moo ngi ko jëlee léegi, est-ce que yow li nga doon xaar ci moom yaa ngi koy gis?
Non, li ma doon xaar maa ngi koy gis.
Macha Allah. En tout cas maal bu rafet la de.
Waaw, maal bu rafet la bu am yaakaar te tamit ay doomam yaakaar naa wër na ci Sénégal.
Génial, kooku mooy Dof Ndeye, macha Allah.
Gis naa fi léegi benn femelle bu ànd ak doomam bu rafet.
Waaw.
Kooku kan la?
Kooku mi ngi tudd.
Andil ma ko.
Asu Silla.
Ousseynou.
Asu Silla.
Asu.
Asu Silla.
Asu Silla.
Waaw.
Ah, léegi après ngeen dem Asu Silla mooy kan?
Asu Silla moom tamit benn femelle. Di doomu.
Di doomu.
Xawsu.
Xawsu, waaw.
Xawsu.
Xawsu bu sëñ Moustapha Mbacké.
Waaw.
Macha Allah, Tanwir.
Waaw.
Ah, kooku moom champion la.
Yaakaar naa fu moom yaa ma gën a xam.
Ah.
Man yaakaar naa fu moom yaa ma gën a xam. Xawsu moom képp kuy dund lii rek xam na.
Macha Allah, Astou Sylla mooy ñëw noonu.
Mooy ñëw, waaw.
Ànd ak doomam, ah.
Ànd ak doomam, waaw.
Doomam ji mu àndal, ku ko jur?
Doomam bi kii ko jur kii la, Birima.
Birima, waaw.
Waaw.
Macha Allah, Astou Sylla, Astou Sylla ñaata porte la am?
Kii mooy deuxième porte.
Ci kër gi?
Ci kër, non.
Non.
Daf ñu soog a ñëw. Non, kii mooy deuxième porte.
Mais Ci kër gi, ah, kii.
Benn porte la magum. Waaw.
Ba mu ñëw dafa indaale ëmb wala?
Non, bi mu ñëw, waaw.
Ah, ok.
Bi mu ñëw moog doom ñoo ànd.
Moog doom ñoo ànd. Instant bi kan nga ko bëgg a jox? Koo ko bëgg a jox?
Non, kii moom dama cee bëgg a liggéey ba ci kanam.
Non, waaw, d'accord, mais ban maal nga ko bëgg a jox? Da nga ko bëgg a jox après Dof Ndeye indi ko nii.
Non.
Indi ma ko nii.
Moog Dof Ndeye ñoo bokk. Ñoo bokk li ñuy joxe.
Ah, ok.
Léegi damay tëb, damay génn.
Da ngay génn uti.
Uti.
Uti benn maal bu ko tëb.
Waaw, yóbbu naa ko ci fair play.
Fair play mooy kan?
Fair play mooy maalu Baye Sall bi ko mu dara mu jox.
Ok, moom nga bëgg mu ab tëb, ah, tëb.
Yóbbu na ko, yóbbu naa ko ci démb.
Ah, tëb na ko pare.
Waaw, tëb na ko pare, mais nag confirmé gul.
Ah, confirmé gul.
Waaw, démb la ko tëb.
Ok, indi ma ko nii, macha Allah. Voilà. Kon Astou Sylla, c'est une très belle femelle. Doom ji ñaata weer lu jour la am?
Doom bi un mois lay soog am. Un mois 10 jours.
Ok. Voilà, génn ko, mën na dem. Astou Sylla moo nekk noonu. Indaale portem nekk, ah, mais kii di ñëwee jàmba champion naka te femelle yaa ngi ci kër gi de. Kii kan la nga ni kii mooy?
Kii mooy madame Lo. Madame.
Doomu yéene.
Waaw.
Jóge ci Cheikh Niang Diop.
Jóge ci Cheikh Niang.
Bergerie Mbawar Fall.
Bergerie Mbawar Fall.
Ah, mais daara yéen a ngi liggéey de. Kii mooy doomam bi mu am ak kan?
Am na fi ñaari porte moom.
Kii mooy premier porte?
Non, kii mooy deuxième porte am ci kër gi.
Ok.
Ay seex la.
Ay seex la.
Porte yëpp ay seex la, waaw.
Ah, porte ay seex la.
Waaw.
Ok, ñaari porte, kan ak kan moo ko tëb?
Ñaari porte yi, premier porte bi kii moo ko tëb, Boy Jolof bu Seexuna Jóob.
Boy Jolof bu Seexuna
Waaw, bi ma koy jënd dafa indaale porte. Mu ñëwaat, ma delloowaat ko ci.
Ana seex bi, seexu bi? Ah, moo ñëw ne.
Waaw, moo ñëw ne.
Ok, mu ñëwaat nga delloowaat ko ci.
Ma delloowaat ko, joxaat ko Boy Jolof encore.
Mu tëbaat ko. Ana beneen kii bi? Ah, Boy Jolof moo jur nii.
Waaw, Boy Jolof moo jur.
Ana taaw yi?
Taaw bi mu ngi.
Ah, ok, macha Allah. Ñii ay jigéen la, góor la?
Waaw, jigéen ak góor la, ñaari porte yëpp jigéen ak góor la wàcc.
Ah, macha Allah, mais xar bi macha Allah, ah. Mais champion, yaa ngi dugg ci gars yi de.
Non, dañoo.
Ah.
Ñu ngi ñaan daal, bëgg nañ fekk ji gars yi daal.
Waaw, mais dëgg la, incha Allah yaa ngi ci yoon de. Waaw, parce que xam nga li nga wax ne dafa am solo. Li mooy da nga ko ñeme quoi, da nga audace la. Mooy gëm benn affaire, di ci dem ak doole, xam nga. Te élevage moom, li ma gis mooy yow yaa ngi liggéey ci qualité quoi. Parce que femelle yi ma gis ak mâle bi ma gis, man pour man mën na produire lu nekk.
Waaw, ci
Ci yoon. Voilà, pour man mën na produire lu nekk. En tout cas Astou Sylla ak kii di nu mu tuddati?
Madame Lo.
Madame Lo ak Astou Sylla, c'est des femelles yoo xam ni.
Soxna si, ah, Ali Lo lañ ko.
Ah, Ali Lo Daara Jolof.
Ali Lo Daara Jolof.
Ah, ok, ah oui, madame Lo. Kii dafa noo mën naa dégg turam de.
Turam.
Madame Lo, madame Lo mii kan moo ko tuddee woon? Mbawar Fall.
Cheikh Mbawar Fall.
Waaw, nga dëgg. Waaw, dafa noo kon ci moom laa ko déggee woon.
Moom nga ko déggee.
Ah, moo nekk nii. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Macha Allah. Koo may wonaat, kan mooy ñëwaat? Yow moom madame Lo moom, ok, macha Allah. Aziz Diop, gis naa ne ay sujet bari na Daara Jolof moom it, ah ngeen nekk di ci liggéey. Léegi après, à part ça, gis naa ni ça veut dire que Dof Ndeye mooy mâle bi fi liggéey ci gétt gi ak kan?
Amoon naa tamit benn jeune mâle bu newoon doomu yéene.
Waaw.
Bu fi nekkoon tamit, bu amoon, bu am yaakaar lool lool lool, mais dama koo génne.
Ah, na ko joxe moom.
Waaw.
Ok.
Amoon na tamit benn doom Boy Jolof bu fi nekkoon.
Mais tamit dama ko génn démb, moom ci yi ma génn démb ci la bokk.
Ah ok, noonu la. Yooyu fu ñu dem, ñu ngi biir daara wala ñu?
Waaw, ñu ngi biir daara.
Ñu ngi biir daara ci gars yi.
Biir daara laa ko sampaat ci gars yi.
Ah ok, jaayef, noonu la. Kii di ñëw mooy doomu Leblanc ah.
Waaw, kii mooy doomu Leblanc bi, waaw, Aziz Diop.
Macha Allah. Mais champion yaa ngi ay femelle de.
Ñu ngi taqale daal, ma ne ko ñu ngi taqale daal.
Ah, macha Allah. Moom ñaata porte la fi am ak kañ la fi ñëw?
Non, amagu fi porte.
Amagu fi porte.
Benn porte la magum ak bii mu teg muy.
Ok, ça veut dire que dafa comme yàggu fi moom.
Waaw, yàggu fi.
Ok, kan moo ko tëb?
Dof Ndeye moo ko Ñëpp Dof Ndeye laa leen jox.
Ah, Dof Ndeye moo ko Très bien, ok. Moom instant bi xamoo ñaata mois la toll?
Mi ngi ci 4.
4 mois.
4 mois, waaw.
Macha Allah, 4, non, moom ay âge am la quoi, âge yu.
Non, âge bi moom jàpp ma ko.
Jàppoo ko quoi.
Non, âge bi jàpp.
Jàppoo ko, waaw. Mais normalement kii boo ko xoolee, bu dee deuxième porte am la, war na dugg ci 2 ans ma. Waaw, normalement war na dugg ci 2 ans am normalement.
Porte la.
Ok, mu tudd nan nga ni?
Moom moo tudd madame Ndiaye.
Madame Ndiaye, kuy madame Ndiaye?
Madame Ndiaye sama soxna si grand frère la.
Ah, kooku tuddee. Ok, macha Allah, madame Ndiaye, madame Lo ak kii Sylla.
Astou Sylla.
Astou Sylla.
Astou Sylla moom sama soxna la.
Sa soxna la.
Mooy première dame.
Ah, yéen nag fonk ngeen seen soxna yi de, macha Allah. Yéen kontaan naa ci yéen de. Ah boo jëlee ma madame Ndiaye. Ah, de toutes les manières moom ñoom ñett ñooñu moom incha Allah gis naa ni daal waay mën nañ lu ne quoi.
Mën nañ lu ne.
Ah.
Ci kàttan borom.
Ci kàttan borom mën nañ lu ne, macha Allah. Kon ak Samagal TV, en tout cas liggéey bi rafet na fii. Ah oui, man li ma gis moom presque non seulement xar yi boo leen xoolee xam ni toppatoo nañ leen, waaw, parce que ñu ngi ci état, ñu ngi ci forme, ba pare set nañ te déjà émission bi waajuñu ko.
Waajuñ ko moom. Wax dëgg Yàlla, ci ngoon gi.
Waaw.
Parce que ay 16 heures la ma Ne ma dana fi ñëw.
Lañ ko programmé. Ba pare ñu ñëw.
Ma ne ko waaw,
Lii mooy élevage. Gis nga élevage dañ la fekk wala fekk chaque jour nga pare. Toppatoo say xar, moo ko sportif ñoo yem. Sportif chaque jour dafa war a nekk ci terrain bi. Te lii ça prouve que ni yow moo yaa ngi ko teg ci yoon quoi. Ak ko may indil bu madame Ndiaye demee.
Indi ko bee doom Pullman.
En tout cas am nañ si seen jardin bu naaj lañ fi yor ñoom. Di doxantu nice normalement. Ah oui, madame Ndiaye bi noonu di dem. En tout cas liggéey bi rafet na. Production bi nga bi ngay bi nga bi nga bi ngay xaar nii tey si ñetti femelles yi ma gis ak Dof Ndeye, lan mooy sa ambition, lan nga bëgg a def après?
Sama ambition bi mooy dem ba Dof Ndeye li tax ma gën ko dugal, dama xool gis ko muy prouvé, te tamit lépp lu mu wàcc lu nekk am yaakaar lool. Ma xam ne kii bu ma wutee femelle yi mu war a ànd ak man, peut-être dana raxas sama élevage, te tamit dana ma yóbbu benn level bi, waaw.
Ah ok, Dof Ndeye, waaw. Ok, te Dof Ndeye fi daara la juddoo? Ci ban bergerie yéen, Seexuna Jóob?
Waaw, Seexuna Jóob.
Ok, kii nga ne mooy?
Kii mooy Soxna Ndiaye.
Soxna Ndiaye.
Moom doomu Pullman la.
Ok.
Pullman bu Abdou Salam.
Da nga ko recruter moom?
Dama koy recruter, waaw.
Ok, moom wàcceegu fi?
Moo wàcceegu fi.
Ok, mais tëb na?
Moom waaw, tëb na, mi ngi ci premier porté moom tamit.
Ci Dof Ndeye moom it?
Tëb na ci.
Très bien.
Ndax Ndeye Anta tamit mi ngi fi ak yeneen ñu ngi ciy gannaaw.
Añal ak tëng gisaguma fi, tëng ak jeune mâle gisuma fi benn. Nu mu demee, da nga leen génne ñoom ñëpp wala?
Waaw, jeune mâle yi moom dama xam ne dof bi mi ngi fi, te tamit ñii léegi te ñu wàcc. War génn.
Nga génne.
Waaw.
Ok.
Maa ngi benn nag bu ma denc ci gannaaw.
Ok.
Pour bu may samp ëllëg.
Boo samp ëllëg, voilà.
Waaw, mais yeneen jeune mâle yi dama leen a génne.
Yéen da ngeen génne, macha Allah, macha Allah. Kon daal li ngay def yaa ngi koy calculer di ko teg ci yoon quoi.
Waaw.
Ok, à part ça.
Te tamit maa ngi diisoo ak gars yi.
Très bien.
Éleveur bu ndaw moom, nee naa man lu may def, damay laaj samay mag ba pare. Man ne ma defal nii ak nii. Ma soog a jëfee noonu.
Macha Allah. Kon noo gérer fii nawet ak xar, xam nga dafa xaw a métti.
Non.
Nu mu demee?
Waaw, métti na, méttiwut. Ndax li tax ma ne méttiwul sax benn côté bi, ndax fii am na espace.
Waaw waaw.
Bu yii nee bu tawee, buy taw ñu dugg ci biir. Bu tawee ba pare yii génn heure bi, jël seen récréation xaw lu nga.
Waaw.
Ba seen temps jot ñi dugg, yeneen génnaat.
Ok.
Yee dugg, yeneen génnaat. Bu guddi jotee tëj maali, génne leen ñoom ñëpp ci ëtt bi ñu feexlu.
Ci ëtt bi.
Macha Allah. Ok, ci côté santé bi nag, noo géré?
Non, santé moom ñu ngi gérer bu baax, te di wax sun docteur moom foo nekk allo rek.
Waaw, mu ñëw.
Waaw, moom yegg si na.
Mu ngi fii Daara Jolof.
Waaw, mi ngi Daara Jolof, docteur Diop.
Ok.
Moom ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Mu ngi gérer xar yi.
Mu ngi gérer xar yi nice, foo nekk allo mu bàyyi lépp lu mu doon def ñëw.
Ok, kon kii di ñëw mooy kii moom?
Kii di ñëw mooy chef quartier, chef de quartier.
Chef de quartier.
Waaw.
Tëng bu rafet bi.
Waaw, moom doomu madame Lo la.
Ah, doom.
Ak Boy Jolof.
Ok.
Boy Jolof doomu Link la.
Ok, ko yor moom?
Seexuna Jóob a ko yoroon.
Moo ko yoroon.
Waaw.
Ok, moom dam lu Seex naa moo la ko jox moom?
Non, dama ko yaay ji la ma joxoon.
Yaay la joxoon ko juddoo.
Après ma jël yaay ji, yaay ji moom mooy ñëwoon, mooy madame Lo.
Ah, moo ñëwoon, ah doom, ok.
Waaw, madame Lo kilif njëkkam.
Kii la fi njëkk mooy taawam.
Mooy taawam, waaw, ay seex la.
Ok, ana benn seex bi?
Bu seex beneen bu góor la, sama rakk laa ko jox.
Ok, moom mi ngi ci ñaata mois?
Moom mi ngi ci 7 mois.
7 mois. Tëboogul?
Non, tëboogul.
Kañ ngay tëbal yow? Ba ngay xaar ba mu.
May bàyyi ba mu am 10.
10.
Jàpp 11.
11, macha Allah.
Bi madame Lo wàccee nag, ma ne nag kii nag foog ma delloo ko njukkal quoi.
Ok.
Ma tuddee ko ko, wax ko ko. Mu kontaan ci lool. Indil ko valise bu rëy tamit teg ci.
Ok.
Indil ko valise bu rëy.
Ah.
Ngénte ko ngénte lu rëy.
Dit waay.
Ci koñ bi.
Mbaa danga koy def waru Oudé Diagne? Oudé Diagne de moom xar yi moom daf leen def comme nit.
Non.
Moom ay tufe la leen di defal ak lu ne.
Chaque minute mu ñëw xool si ko, an sama turandoo mbaa.
Boo ko xoolee xam ni entretien bi baax na. Ah ok.
An sama turandoo mbaa café woo ko, mbaa café woo ko. Ma ne ko sa turandoo doo ko mos a joxe.
Mais gars yi ciy fay de, xam naa.
Non, gars yi ngi si topp.
Ah.
Gars yi topp nañ ma ci. Mais maa ne bàyyi leen ma téye rek. Jéem a production.
Macha Allah.
Boo yaay ji wàccee ma jéem a génne.
Macha Allah. Kon léegi lan mooy bergerie Sant Yàlla, fan la bëgg a dem, lan nga bëgg a def ci élevage?
Non, bergerie Sant Yàlla moom, li may wax rek, bëgg naa yegg ci level bu kawe. Bu mu bëgg nañ tamit li suñ bëbët. Buñ bokkul cinq premières yi, bëgguñ koo génn.
Bëgg nañ ko
Waaw, bu néew ci première bi, bëgguñ génn cinq première bi.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ok, mos ngeen génn foire wala génn?
Non, benn yoon laa mos dem foire, foiru Linguère.
Ah, foire Linguère.
Waaw, fii defoon nañ fi benn panel biir Daara.
Biir Daara.
Tamit génnoon foiru Touba tamit daaw, bëggoon naa dem, mais dama toog ba si yàgg daal naa liggéeyaat ba ci kanam.
Macha Allah. En tout cas liggéey bi mi ngi ci yoon, mi ngi commencé ñor te Yàlla na gën a dem ci jëm ci kanam. Ndax élevage moom ñëpp ko soxla, sàmm moom ñëpp ko soxla. Mais daal ci côté li nga ci defoon, commencé nga nag toog, parce que xar dafa am jamono joo xam ne yaa ciy def. Am jamono joo xam nag dina la noppal. Commencé nag dina la jox tuuti.
Li may wax sa sama benn waay, am na sama benn waay bu fi ñëw tey ne ma dafa bëgg. Ma ne ko bëgg nga, mais dafa ànd ak lu bëri. Dafa ànd ak xaar, dafa ànd ak passion ak xoor. Xaar ak di xont di ko jox. Day ñëw ci kër gi ne la deema xont ak di ma xool. Nga dem ba si yàgg mu ne la bàyyi ma, maay xont sama bopp. Nga demaat beneen instant mu ne la maay xont sama bopp, jëndi sama morom.
Ok.
Nga demaat ba si yàgg mu ne la léegi maay xontaat sama bopp, jënd sama morom, xontaat la yow.
Xontaat la.
Nga dem ba si yàgg mu ne la facture courant gi ndox.
Dinaa la ci dimbali.
Te dimbaliwaat naa la ci.
Ah, macha Allah. Kon nag boo amul patience rek doo fa àgg.
Boo amul patience doo fa yegg.
Dëgg.
Te Olof Njaay nee na xëcc bu dëkkul dikk. Te tamit di nangoo fare ak di nangoo jënd li nga xam ne Waaw, moom la ñëppi wër.
Mooy lu baax la. Macha Allah.
Man moom noonu lay doxee.
Ah, en tout cas man de personnellement moom li fi nekk man doy na ma quoi. Li ma fi gis nekk na loo xam ni.
Ñun nag li fi nekk xeeb nañ ko.
Xeeb nga ko, waaw. Non, waxuma doy na ma ci élevage, mais doy na ma ci liggéey.
Waaw.
Xam nga liggéey booy ñëw fekk kër ñu koy tabax, même bu àggagul, boo xoolee fondement beeg yooyu rek di nga ni ah, maçon bi de aay na wala aayul. Comprendre nga? Donte kër gi pareegul. Man fa lay waxee.
Waaw.
Incha man yoon bi nga nekk laa wax. Doy na ma quoi, te xam naa ne jëmmi jamono bu ma fi ñëwaatee. Xëy na
Balaa déwén kay ñu ngi ñaan jàpp yaakaar, balaa déwén ñu ngi ñaan. Boo fi ñëwee da nga fi fekk ay femelle Yu doy waar.
yu doy waar. Yu gën a doy waar ñoom madame Lo ak ñoom Astou Sylla.
Yu gën a doy waar. Ñoom Lo, ñoom Astou Sylla.
Non, loolu daa ci bëgg de.
Astou Sylla bi daal moom ma ciy jaaxal.
Ah, Astou Sylla, waaw.
Mais le reste moom nii rek.
Gën a jëm ci kaw.
Gën a jëm ci kaw rek.
Ah, mais rek gars yi rafet na, kontaan nañ.
Ñokket góor gi daal la ñu wër.
Macha Allah, liggéey bi rafet na, kontaan nañ. Tey rek nga ñu dernier mot ak message bi ak adresse bi ak numéro téléphone bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla man tamit di leen jaajëfe, di leen sant.
Tamit di leen wax nit ñi, éleveurs yi bëri nañ. Ñi taamu ma si tamit, ma toog benn waxul ma dara. Toog benn temps rek ñu ne ma ñu ngi fiy ñëw. Loolu donc sant naa leen ci, gërëm naa leen ci. Di leen wax tamit lii ngeen def tamit ñu ngi leen di ñaanal. Ca kaw ca kanam.
Incha Allah.
Tamit di sant ñëpp, di wax élevage moom xaar la rek ak passion. Boo amee gëm-gëm bi ak bëgg bi, lu ne mën nga ko ci am.
Macha Allah.
Waaw, di wax fii bergerie Sant Yàlla, Daara Jolof, quartier bu ñuy wax Lumbal Daara. Numéro téléphone yi nag 77 la, 679 79 41, 70 360 58 24, 77 625 58 42. Dañuy def lépp nag, ñu ngi ci ganaar yi, ñu ngi ci fas yi tamit.
Waaw.
Boo xoolee bokk si Pigeon yi tamit ñoo nekk fee.
Waaw, fas yooyu ma gis, waaw. Macha Allah. Fasu lan la?
Fasu élevage la. Demi sang la.
Ok.
Moom doomu kelfu la.
Léegi fas yi doo ko yow doo pour yooyu ñuy takk la wala nga bëgg a dugg ci course Wala?
Am naa fas. Non, jëluma ko pour course, mais dama ko jël pour production.
Ah ok, ah ñaata nga, benn benn la?
Waaw, benn la.
Bu jigéen la wala góor?
Bu jigéen la.
Ok.
Moo ko jël pour production.
Est-ce que mais da nga léegi nooy def, da nga ko dafa am dañ ko tëb ba pare wala?
Non, lii la, mool la.
Mool la.
Mi ngi am 8 mois, 8 mois lay soog a toll.
Bu amee ñaata mois moom lay kii mool wala xam nga dara ci?
Miinu guma fi bëri na, mais bu amee 2 ans daal laa jàpp naa ni. Moom lay commencé te
ci lay ok, macha Allah. Waaw, kon kontaan nañ. Di remercier ñëpp, di remercier waa kër gi. Gis naa ni kon yow ñoo ngi remercier ak booy yi, ñoom ñooy ñen ñi lay jàppale.
Booy yi moom, booy koñ bi ñëpp maa ngi remercier.
Ok.
Ndax ñoom ñëpp ci jàpp.
Ok.
Kee moo ne ci bergerie bi, kee suma rakk la tamit, ñoom ñëpp ñoom taala, ñoom ñëpp daal. Fii parce que bu ma doon def dara, ñoom ñëpp jàpp ci liggéey bi, liggéey bi gaaw.
ñëppay
Def lépp daal, lépp ñoom la.
Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ. Kon rendez-vous déwén incha Allah.
Demee incha Allah.
Bu ñu ñëwee nga war ñu leneen.
Bu ñëwee ma wanaa li gën a pire.
Yàlla gën a barkeel.
Incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Ñaan na Yàlla liggéey bi gën a dox rek.
Jaajëf.
Ok. Waaw, gërëm gi maa ngi gërëm waa daar yëpp, ku éleveur bu nekk daar rek. Maa ngi koy gërëm. Baye Sall jàpp na ci, Cheikhouna Diop jàpp na ci, surtout Abdou Koumba moom aw ma fayam. Tamit maa ngi koy bàyyi ak suñu borom rek, ndax mën naa ne lu bëri moom la. Famille yu bëri yu ma yor nekk ci loxo Abdou Koumba lay jaar. Damay ñëw rek mën na ma jëlal dem. Xoolal noo ko fayee. Wax dëgg Yàlla, sant naa ko bu baax a baax, Abdou Koumba Ndaw.
Jërëjëf.
Waaw, li ci ëpp moom la nag, maa ngi koy bàyyi ak suñu
Borom bergerie, mais mama nu mu tuddee bergerie bi sax, ñëwoon naa fa daaw, Abdou Koumba sama waay la moom it. Ren damaa ñëw fekk mu jàpp, mais xam naa ne naa fi jaaraat.
Maam Fama.
Waaw, sa non, en tout cas Abdou Koumba moom it borom baax la.
Borom baax la.
Parce que nii dof ndey mii def naa moom ci moom laa njëkk.
Dof Ndey ci moom la jugee.
Ci moom laa njëkk a déggee turam. Jërëjëf.
Famille yi fi gis, Astou Sylla ci moom la jugee. Ñëw ci man. Madame Ndiaye ci moom la jugee. Ñëw ci man.
Macha Allah.
Kii beneen bi, soxna bi, soxna ci moom la jugee ñëw ci man.
Ah, macha Allah, moom it liggéey bu rafet lay def.
Liggéey bu rafet la.
Jaajëf.